88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat, ñu daal di ci nag tàbbi. Assane, bokk na ci thème yi ñu jukkoon wàllu korite gi, li ëpp ci jullit ñi kon ëllëg fas yéene ko nag màggal, bokk na ci coowal Palestine Israël, waaye itam lu aju ci wàllu nag foncier bi ak coow la mu jur jamono ji daj Sénégal gi yëpp. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi bitim réew, 33 841 22 33.
Ba doomi soxna yi fanaan, ba doomi soxna yi fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bidante, loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
Assane, 88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat, kon ñu daal di koy nag door. Ponk yi ñu jukki bokkoon ci rek wàllu korite geeg division ba ca daal di nag am, li ci ëpp ci jullit ñi ëllëg dinañ ko daal di nag amal, wàllu marché gi, transport bi ki ci daal di aju itam ngeen mën ci addu, wàllu Palestine dinañ ci daal di wax itam, actualité ba ca am jamono jile ak wàllu nag foncier bi. 88 628 98 98.
Ki la tudde doom. Kooku bëggul.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Adama, naa def?
Waaw, maa ngi fi.
Ngeen waay.
Ndiaye.
Ñu ngi ndokkee jullit yëpp, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram.
Amiin waa.
Di jaamu Yàlla yëpp, yàlla na ko Yàlla def na ay yiw.
Allahumma amiin waa.
Waaw, ma leen di xamal ne man daal bu loolu passé maa ngi sant bu baax a baax di tatagal ñi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam bi ci Sénégal. Buntu kër lislaam yi fi nekk yëpp nga xam ne nii dund nañ fi 500 at. Leneen li ñuy sañ doo fay sañ fulla ji ñu am ak fayda ji ñu am ba bis ñoom ñu ànd nekk benn. Ba teg taal ba teg jullit ci yoon, loolu fulla moo koy def, fayda moo koy def. Su ko defee nag damay gërëm kilifa ji ñu fi nekk yëpp yëpp yëpp, mais rawatina nag seen station yi nekk rajo Sud. Ñoom ñu fa nekk ñeenti station yooyu jërëm ma lim xam nañ ko.
Waaw.
Ñoom daal yàlla nañ fi yàgg te wér.
Amiin waa.
Seen affaire yi ñu ko teg, bu leen kenn perturbé ba ngeen dugg ci li nga war a dugg wala nga wax li nga war a wax. Li ma war a daal mooy l'islam bi ci Sénégal moom, ñu ko ŋànk am nañ fulla, am nañ fayda. Buntu kër l'islam yi nekk, waa kër Sëñ Tuubaa yi, Alaaji Malik, Limaamu Laay, waa Thiénaba, waa kër Baay Ñas yi, Alaaji Amadou dem ci Sokone, ñoom ñëpp nekk nañ benn bloc di def li ñu def. Bu leen kenn jaxase li fi feeñ barki dem barkaat dem bëgg a jaxase l'islam, bu ko kenn nangu. Ñun ay taalibe ñu ay jullit ñu topp seen kaw, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Li def nag mooy affaire weer yi moom lii rek la. Saa yu mbir ñëwee nañ ko waxtaan ñoom ba d'accord ci rek, ñun lii la ñu defal leen ko. Loolu dama fi nekk, nekkuñ fi leen. Ñun ñoom dañu ñu dégg, dégluñ kenn. See ba ñu dañoo fanatique, see ba ñu dañoo nangam nangam, dañoo naa sax. Loolu moom wax bu yàqu dong la. Bëggaguñ mbooloo ba tax lu leen ñu ko wax nit ñi, dañ leen di bàyyi Yàlla rek. Yàlla moom deful nelawut. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yàlla nañu fekk déwén yu bëree bëri.
Amiin waa kay, jaajëfal ko. Kon ñu daal di xaaraat keneen ci ligne bi, ñu jël ko mu ngoog biir réew mi ak bitim réew, beneen auditeur.
Jàpp naa dootuma bàyyee.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Adama.
Waaw.
Nuyu nañ la bu baax, di la baalu àq, di la baalu àq.
Ñu ngi lay fay, di leen baal àq.
Matar Lam Kéré Kër Seck.
Matar Lam, waaw.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu aussi directeur bi, di leen balu àq ñoom ñëpp, di leen balu àq. Sama sëriñ El Hadj Maodo Faye, ñu ngi koy nuyu aussi, di ko baal àq, di ko balu àq, di balu àq Sénégalais yëpp. Adama.
Waaw.
Man ci presque ñaari la doon wax. Benn bi mooy problème mu Palestine. Vraiment kii Adama. La ma fay si doy na waar te ñaaw na quand même. Man daal vraiment xam naa ne daal organisation mondiale yi war nañu xoolaat situation Palestine ak Israël, régler ko une bonne fois pour toutes. Daal injustice bi am foofu ñaaw na trop. Beneen bi aussi, Concernant problème foncier bi, Adama, gis nga zone yi fi am foncier yëpp. Du maire yi nekk ñoom ñoo leen jox ay autorisation de construire, soit ñu jox leen ay accord. Yi ci ëpp doole yëpp mu nga di ko dégg. Bu fekkente ne dañoo wax ci kaawu kii fi Babacar Ngom am ak waa Ndingler bi, dañ laa wax ni la fi ñu amee fi papier bi mu am, présidence la jógee. Loolu lu leer la.
Waaw.
Boo ñëwee au niveau de Dougar aussi, la même chose. Man li ma mënul comprendre mooy Dougar ay sénégalais ñu ñëw bëgg leen a xañ seen ay privé leen seen liberté, seen ay alal, jël ko jox ko ay marocains yoo xamante ne bi kenn comprendre loolu. Adama, nan lañ ko mën a expliquer? Te yow muy man wala keneen, amul ci benn sénégalais bu mën a dem Maroc am fa un mètre suuf. Loolu moom c'est défi quiconque, amul ko mën a am. Bi gën a garaaw mooy bi am au niveau de la commune de Kër Moussa, fi nga dëkk ma dëkk fa, Adama. La fa am bombe en retardement la, te tôt ou tard dina mos explosé. Xam nga lu tax?
Lu tax?
2007 ba léegi seen lotissement yi ñu doon def yëpp au niveau de la zone sud. Le maire lui même taxaw na ni dafa am instruction bu jógee président.
Ok, jaajëfal ko kon bu baax. Ñu daal di xaarati keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98 98. Assane, ñu xaar keneen. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, dafa mel ni dem na. Xëy na ñu xaar keneen mu ñëw, ñu jël ko ci ligne bi, biir réew mi ak bitim réew, ponk wax sa xalaat yi ñu daal di ci nag jukki. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Sëñ Ndione, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla.
Aliou Diouf, Paris.
Ñu ngi lay nuyu, Aliou.
Waa, di leen baalu ak. Waaw, si fin koor gi. Di ñaan Yàlla lu ñu jaamu si koor gi yëpp mu nangul ñu ko.
Waaw.
Bon, affaire Palestine bi. Bon, ñun suñu gouvernement, man xaw ma ban position sax la ñuy jël quoi. Parce que boo seetee sunu ministre de la défense demoon na Israël. Dem foofu si juif yi fu ñuy jullee foofu. Sol seen mbaxana bi. Kon est-ce que position gouvernement Sénégal lan la ci? Parce que bon, du woon sax voyage privé, voyage diplomatique la woon. Kon ça veut dire que l'État sénégalais était impliqué si loolu mu demoon foofu di julli foofu. Waaw, ñun war nañu xoolaat suñu taxawaay quoi, ñun jullit yi si àdduna bi. Xool nu ñuy booloo, parce que dañ ñoo yàpp. Suñu njiit yi, bu ñu demee si seen njiit yi di sëgg di sëgg, duñ leen ñeme xool sax si ay bët. Suñu photo président bi yëpp, bu muy taxaw ak Macron day sëgg, du ko xool sax si bët. Loolu yëpp mooy indi yabel. Ñun foog ñu xoolaat suñu bopp. Boo xoolee même ba si Covid bi, continent yëpp a génnee vaccin ba mu des Afrique et le monde musulman. Yooyu yëpp war nañ ko xoolaat côté scientifique. Waaw, ñu développé ci, parce que tubaab jàmbaar loola xam. War nañu xool ñun tam nu ñuy def ba yem ak ñoom ci armement. Boo yemaa ñoo ak ñoom ci armement, dootuñu la yab. Yëf yi du nekk rek ne nañ ñaan Yàlla. Yàlla aussi daf ñu may xel pour ñu koy utiliser. Waaw, mën a taxaw ak ñoom. Mais buñ lay xeeb rek dañ lay yab. Am na vidéo bu ma gis sànq, man jooy rek moo ma dese woon. Am ay jullit yuy jullit, ñu sànni fa kii lacrymogène. Yooyu yëpp dafa ñaaw. Kooku nag du nekk fii di jooy.
Ok, jërëjëf. Ñu xaarati keneen lay jàngatam sëñ bi wooye ca bitim réew. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Allo Adama, naa def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu Pape Laye Socé ak waa Sud FM yëpp ak Assane.
Ñu lay fay.
Vraiment di leen naa weeru koor moom dugg nañ ci, te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jeexal ko fii ak suba, ñu fekk ko jàmm, julli ci jàmm. Waaw, xam nga division religieuse yooyu ñuy wax moom du ñàkk Sénégal. Parce que dafa am ñoo xamante ne dañoo ñëw ca réew ma léegi, taxawal fa kuréel goo xamante ne léegi ñoom dañoo yor seeni diine bopp. Ba tax na diine yi nga xamante ne dañoo judd ci réew ma, joxuñu leen cër bañ leen war a jox. D'accord, ñun ñëpp bokk Yàlla, bokk yonent bi. Waaye bu ñu sañoon koor wala tabaski, korite bu ñëwee, dañoo war di bokk di julli, Loolu day tax affaire yi gën a baax rek. Mais division bii ñu def nii vraiment kenn rafetlu ko. Ñii julli tey, ñii ni suba la ñuy julli, ñii ni tey ibaadu yi ñoo julli, suba ñeneen ñi julli, loolu waroon naa mën a ñàkk daal. Parce que Sénégal ay tarixa ñoo fa nekk: Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Gannaaw ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, kan dafa laaj vraiment vraiment ñu joxante cër daal. Ñooñu daal waroon nañu jéem a ànd ak nit ñi ci li ñu bëgg daal te bañ a def division. Division baaxul daal. Jërë ngeen jëf, merci.
Ok Assane, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël ko. 88 628 98 98, beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw kay, man affaire weer bi ci laa doon bëgg a wax.
Waaw.
Waaw, man daal sénégalais laa. Fii laa juddoo, fii laa màggee. Mais commission, benn commission la ñu war a def fii ci Sénégal pour que muy décider. Bu ñu ko defee, affaire ñaari julli yi tey teñ. Sénégal la ñu nekk, bu ñu xoolee weer bi Sénégal gisuñu ko, ñu dàqi, ñu mottali. Mais gis nañu weer bi Côte d'Ivoire, gis nañ ko Bénin, gis nañ ko fële, gis nañ ko fële. Man vraiment bu doon sama sago, commission bi dañuy réunion, ñu jël defar benn commission boo xam ne moom rek mooy décider. Waaw, même bu fekkee ne sax ministère de l'Intérieur ñoo koy parrainé, ñoo koy assisté. Loolu la. Mais ñu jóge fële ñëw fii, chaque fois bu ñu andi julli, ñu andi ay problème, julli ñaari julli, ñaar ñetti julli. Ah, ñun ñuy sénégalais nekk suñu dëkk Sénégal, fii Sénégal la. Bu ñu gisee weer bi fii gis nañ ko, bu ñu ko gisee ñu motal fanweeri fan. Vraiment loolu daal, loolu donc mooy nekk solution bi. Mais sinon tout le temps ñaari julli, ñetti julli day am, day continuer rek di am. Il faut que gouvernement bi jël responsabilité, waaw, jël responsabilité, formé dara loo xam ne ñoom ñooy taxawu feeru weer bi. Sinon lii dafa ñaaw. Sénégal bon, Sénégal benn dëkk gën ko nekk ci dëkku jullit, mais toujours toujours ñaari julli, ñetti julli, ñaari julli, ñetti julli, c'est honteux quand même. Jërëjëf.
Ok, ñu daal di xaarati keneen ci ligne bi ñu jël ko. 88 628 98 98. Assane, ñu jël keneen. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaw.
Waaw, Babacar Ba, Amérique du Nord, soppal ci liggéey.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Babacar.
Te ñu ngi lay siyaare bu wér a wér, leen baal àq si koor gi, leen baal àq, rafetlu seen liggéey.
Waaw.
Ak ñi nga ko bokk ak ñi nga bokkale yëpp, di siyaare Ba Omar Gueye, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér. Dina bale ñu àq, bale ñu yàlla bare baal. Waaw, di ñaanal Palestine tam, problème bi ñu dugg, ndax xam naa ne neex a ndax ay borom doole rek ñoo leen di jàppale nekk seen ginnaaw. Xanaa ñun jullit liñ mën rek mooy ñaanal leen rek ñu génn ci rek ak jàmm rek. Te xam naa ne moom ñi leen jàmm daal ñoo bëri doole. Def daal lu dul di leen ñaanal di leen ñaan leen rek am jàmm. Waaw, li wax itam commission bi nga xamante ni ñooy tax pour weer bi, ñooñu nañ xam ne nit ñi bàyyiwul leen sa xel, parce que booy def da ngay def te yàlla tax, waaye bu fekkente ni nit dafa faatu yu nekkoon rafetal liggéeyam dem demagul fenn, ñuy weerante kan moo koy remplacer ko remplacer, loolu mooy indi seen jaxasoo ci seen biir. Nañ seetaat seen toogaay ñoom commission bi.
Waaw.
Bu loolu Ndiaye tam, Papa Ndiaye ma ciy wax.
Waaw, loolu bokkul ci thème bi tey.
Dañuy xool.
Allo Babacar.
Ñi
Babacar, waaw, boobu bokkul woon tey ci te ponk yi.
Ah, bokkuloon ci, kon maa ngi koy jégalu, waaw.
Waaw, amul
Dama yaakaar sax ci la bokk.
Ok, jërëjëf.
Waaw, loolu daal. Waaw, loolu daal moo doon sama xalaat, te ñu ngi jégalu bu baax.
Waaw, jërëjëf Babacar. Kon nag division bi am ci wàllu korité gi ak yëpp sax wàllu marché yëpp ci la bokk, waaye tam mbirum Palestine ak foncier yi moom la ñu jukki woon. Assane, ñu xaar diggante biir réew mi ak bitim réew ñu wéy ci.
Salaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Adama, ñoo ngi lay ziar, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, man dama bëggoon a wax rek ci comme Sénégal ñaari julli yi ñu def ak yooyu noonu quoi. Maanaam Sénégal dafa am benn parti boo xam ne ñoom moom ñuy def ñuy jullee ndoog ñeneen parti yi arrangé wu leen la ma ci li ma jàpp.
Parce que ñoo xam ne si Arabie Saoudite gi nga xam ne moom foofu la ñuy basé wu, Arabie Saoudite sax julliwuñ, su fekkee ne juumum. Allemagne gi ma nekk tey julliwuñ, France su ma juumu julliwuñ, dëkk yu bare bare julliwuñ, ñu bare bare suba la ñuy julli. Mais ñoom nu ñu mën di def naan weer bi feeñ na Mali, feeñ na Gambie, feeñ na nangam, mais du loolu. Sénégal li ñu war a def mooy leen Sénégal réew mu ndaw la, am na réew yu bare bare ñoo ñu ëpp ay montagne millions yi nit lañ, ñoo ñu ëpp foofu, ñun 16 millions xaw ma su ma juum. Ba pare ñun ñuy def ay ñaari julli yu kenn xamul. Loolu lu mel noonu état moo ci war a jóg taxaw. Waaw, xam nga bu ko defee ñuy julleendoo benn yoon, parce que ñu bari ci Sénégal 95% presque musulman lañ, nañ def benn julli Sénégal rëy. Mais xam nga ñii di ma ñoo di fii, ñii di ñoo di fii, am loo xam ne yooyu xam nga mooy loolu daal. Sénégal daal loolu état moom war na ci jóg vraiment. Jërëjëf Adama.
Waaw kay mbokk mi, jaajëfal ko. Ñu wéy ci jotaay wax sa xalaat la ñu nekk, Assane. 88 628 98 98, ñu xaar keneen ci ligne bi ñu jël. Allo, waaleykum salaam. Waaw.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi.
Waaw, déwénati.
Fekkeel déwén, sëñ bi.
Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Waaw, ndaxte émission yi moom am na solo trop trop.
Waaw, sa rajo bi mën nga koo fay.
Wàññi ma rajo bi.
Waaw, jërëjëf waaw.
Dama nekk si oto moo tax.
Waaw, mën nga koo fay wala wàññi.
Maa ngi wàcc sax. Léegi dama am lu ma la bëggoon laaj, lu ma bëggoon ñaan. Xam nga ñaari julli yi lu ko fi indi lu ëpp. Du ñun sénégalais yi de. Boo xoolee ñun tarixa yi yëpp benn lañu fu mu nekk nii. Yàlla boole nañ ñu nekk benn. Boo xoolee lu fi ëpp nag ay étranger kese ñoo ko fi indi. Boo xoolee tey boo demee Dakar, ay fi ñuy wax jàkkay Bambara, ñoom ñoo fi julli. Ñoom kese la nag. Parce que bëgg a xaaj suñu réew mi, bëgg a yàq suñu réew mi kese. Waaw, ñun nañ wax si mbirum Israël, ma waxat si mbirum waa Israël. Loolu moom jullit yi ñoo war a booloo nekk benn. Parce que bu ñu nekkee benn, mbir mi dina dañ. Su neexee Yàlla dina dañ. Waaw, maa ngi jégalu nag.
Waaw, ñu xaar keneen bañ rek joxar bi baaraam nit ne moo ko daal di rek waral. La cay saafara rek la ñuy sàkku ni ñuy def ba ñuy célébrer démb ak ñuy célébrer tey daal di nag bokkandoo yëf yi. Allo.
Allo Adama.
Waaw.
Waaw, man la El Hadj Fallou Ba.
Sëñ bi Ba, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Di la woowee depuis Kaolack.
Waaw kay.
Xaw man Adama, lenn daf may jaaxal li ñu tubaab naan vouloir une chose c'est son contraire. Da ngay dégg ñu naan unité de musulman, unité de monde islamique, unité de ci, unité de ça, par-ci par-là. Te à chaque fois, à tout moment ngay gis ay nouveau association yu juddu, te dañuy wax benn objectif lañ am. Dañu bëgg a benn la jullit. Loolu mooy lan? Qu'est-ce que ça veut dire ça? Man vraiment man da ngay toog ba yàgg. Adama, boo kiiyee ci histoire bi dawla islamiya daano ak léegi, ren la ci presque 100 at ak lu topp. Bi Vatican taxawee ak léegi ren la ci 100 at. Ba fii may wax ak yow, déggoo ci ñoom benn problème, amul benn séparation. Dafa mel ni man lu ma gën a jaaxal, histoire yi dañu lëkkoo. Biñ tasaaree nguuru jullit yi la nguuru église bi tey ba fii may wax ak yow romb 100 at gën a dëgër. Vraiment man doo mun a comprendre. Ndax wax dëgg Yàlla, à chaque fois da ngay dégg ñu naan commission, commission. Man defe naa la meilleure commission mooy comme ce que fait yéen li ngeen def. Chaque rédaction bu ne am na desk islamique. Ñoom nañuy toog def seen commission, propre commission, parce que ñeneen ñuy def commission bu ñu def lañ mën a gis, dañuy ñëw ci rajo yi pour ñu waxal leen. Pourquoi pas les rajo créé wuñ seen ay propre commission? Su ko defee ñu xew ñu wax ko nit ñi. Te toog fii naan par-ci par-là dañ ko dégg fii. Ba bu dee loolu dafa soxla, soxla wul commission, toogal ubbi sa rajo rek. Boo déggee ci àdduna bi, réew moo ko déggee yow mu doy la, dama nga woo. Te soxlul ay commission di sonal nit ñi naan ànduñoo bi par-ci par-là. Vraiment man am naa tuuti jaaxle daal. Di la gërëm di la.
Ok, ñu jaajëfal ko sëñ bi Ba. Assane, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi. Jotaay wax sa xalaat la ñu wax, 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz.
Waaw.
Booy Malika, na nga def?
Alaaji, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Ñu ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen bal, di leen balu ak.
Ñu ngi leen di baal ay at yu bëree bëri.
Yal na ni Yàlla boole jéggal ñun ñëpp, ñu teew ko ay déwén yu bëri, Yàlla dolli sutura seeg wér geeg man ngeeg kattan yi ak xéewal yi.
Allahumma amin, waaw.
Koor gi ñëw na, fekk nañu fi, dem na, bàyyi ñu fi, buy ñëwaat yàlla nañ fi fekk ànd ak wér tal man ak fekk ak i xéewal tuñu muurloo ko ñun ñëpp.
Amin, waaw.
Te Yàlla nangul ñu, Yàlla nangul ñu rek moo am solo. Ñaari koriteeg, ñetti koriteeg, Yow moom li nga def daal mooy woor nga, woori nga. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu rek. Te ñun ñëpp ñu ñaan Yàlla aussi tàppe xol yi, ñun ñëpp ñu nekk benn. Bi ci des nag mooy waa Palestine. La fa xew daw na yaram, metti na. Di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne moom dara umb ko, lépp mu ngi ni ci jàkk, Yàlla na leen Yàlla gaaw wallu, wallu mboolem jullit. Ñun ñëpp ñu bokk ko. Dama doon yëglu rek, comme bi may fay jógee damaa tàggoo woon ni bu ngeen ma gëjee dégg damaa dellu ci daara ji. Yàlla def na nag dellusiwaat nañu incha Allah, le retour de Boy Malika.
Jërëjëf.
Ba fan yi incha Allah, yàlla na nu Yàlla defal jàmm, defal nu panaanum jàmm. Jërë ngeen jëf.
Amiin waa. Kon mu ngoog, ñu daal di xaarati keneen ba tey ñu woy ci wax sa xalaat bi kon. Bitim réew 33 841 22 33. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo. Waaw, kooku dafa mel ni déggante bi jàppandalul Assane, ñu xaar xëy na mu dellu si wala bu amee keneen ñu jël ko ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, da ngay fay rajo bi sëñ bi, comme ça ñu déggante bu baax.
Waaw Adama.
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum, na ngeen def?
Waaleykum salaam, ñu ngi fi.
Ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ñu ngi lay fay di la delloo ziar.
Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal Oustaz Alioune Sarr ak waa Sud FM yëpp.
Ñu ngi wax amin, di leen ñaanal yéen.
Waaw, dama doon wax ci problème mu ñaari julli yi, bon, débat bi gars yi posé nii. Allo.
Waaw, fayal rajo bi, boo fayul sa rajo duñ déggante bu baax.
Waaw. Maa ngi doon wax ci problème mu ñaari julli yi, problème bi gars yi posé nii. Wax dëgg Yàlla nag, Sénégalais yi nañ delloo ci seen xel. Parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo julli tey, Adama. Man de suba laa julli, mais ñu julli tey, ñaari julli yi commencé wul tey. Bu gars yi posé problème yi naan ñu jóge bitim réew ñoo fi indi, dañu jële beneen diine. Na gars yi delloo ci seen xel, ñaari julli mi ngi commencé depuis les années 90. Problème commission bi ñuy wax, commission bi. Mais man yaakaar naa ni sax raison d'être am amul. Amul raison d'être commission bi, Adama. Parce que tey bu fekkoon commission bi nee na weer wi feeñ na. Waa Touba par exemple ñu xool ñu ni ñoom gisuñu lu leen doy. Dañuy jàkkaarloo moom. Mais du ñu wari. Tiwaawan tam bëri na ñoo xam ne ñoom la ñuy xaar, yeneen kër diine, yeneen kër yi noonu.
Waaw, est-ce que ñooñu ñëpp duñ leen boole ci benn kuréel kon mu jeex benn yoon? Bu ko defee ñëpp a koy nangoondoo.
Effectivement, ñu boole leen ci benn kuréel comme ni ngeen def tey ci rajo bi. Mais quand même ni ñuy def tey nii di sulli débat bi. Parce que am na ñu julli tey rek ñu bëgg ko sulli juñ ko noonu. Non, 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 ñooñu defuñu dara. Ñooñu defuñu dara. Affaire bi c'est plus profond que ça. Ñu ngi leen di ñaanal, di jéggalu, di ñaan Yàlla lépp lu ñuy julli ci koor gi, Yàlla nangul ñu suñu koor. Ngeen baal ñu àq, wasalaam.
Ok, jërëjëf mbokk mi ci xalaat boobu mu joxe. Ñu daal di xaarati keneen ba tey. Jotaay wax sa xalaat la Assane, bu ñu ko waxtu mayee ñu jël keneen ci ligne bi. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Adama.
Waaw.
Ñoon ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Noo leen di balaax ci weeru màgg wu tedd wi ñu génne.
Waaw, ñu ngi leen di
Di ñaan lépp luñ ci jaamu rek, Yàlla na sa suñu borom fulal nu ko te dencal nu ko te aar nu te yërëm nu te jégal nu ci dara yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Adama.
Waaw.
Waaw, nu doon wax rek ne maanaam comme coow weer yi moom du fi gaaw a jóg, ndax en tant que murit nag laay wax man. Ginnaaw dégg naa sëñ mag bi masoon naa wax ne maa ngi dem bàyyi leen seen coowal weer. Te loolu moom sëñ Blaat waxoon na ko ba vidéo yi ñëpp déggoon nañ ko. Kon te kooku moom lu mu laal rek daa doon yonante bi ba nga xam ne si lu mu laal rek ñun fu ñu ko déggee rek dañuy yëkkati loxo bi. Moo tax leen gëm mooy coowal weer yi moom du fi jóg. Du fi yéex a jóg ndax du fi gaaw a jóg ndax doon na yonante bi ba lo ci loo xam ne si lu laal yonante bi rek dana ko laal. Moo tax moom comme laaloon na ko rek. Ndax fii nii lu ñu waxoon ne yonante bee ko wax, bu ma doxee ba gis ci téere ne sëñ mag bi, maanaam werante amoon ci ne sëñ mag bee ko wax, man foofu moom amatuma fa lu may wax moom, damaa di xam ne loola moom nii la demee. Moo tax comme tuddoon na coow weer rek,
Li ma gëm te gëm ko mooy du fi gaaw a jóg, ndax ko ginnaaw laal na ko rek laal na ko. Loolu daal laa gëm moom. Lii nag man la engagé ak képp koo xam ne ci seen ngay mooy sa référence. Loolu daal moom gëm naa ko lool. Waaw, bu loolu jàllee nag, waa Palestine moom, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne si ab jullit nga, ah, sa xol metti na. Waaye nag lu benn waay wax léegi rek, bu jullit yi booloo woon ne mu di jeex. Waaw, bu jullit yëpp booloo woon parce que yéene koo xeex, loolu moom dana daal di jeex. Waaye nag malheureusement, comme ni ñu koy waxee, malheureusement jullit yi booloowuñ. Waaw, waaye nag sun borom mi denc li nga xam ne ke.
Waaw Assane, kon ñu xaar keneen, kooku matal na ay simileem. Jotaay wax sa xalaat, beneen auditeur ci ligne bi. Allo, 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 salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Sëñ Adama.
Labay.
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, man a Mahmadan Sylla di la wooyee fii ci London.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Sylla.
Di la rafetlu wa macha Allah jotaay bi ni muy demee am na solo lool, yal na leen Yàlla yokk.
Amiin, waaw.
Lu kawe seen jot. Waaw, di wax ne rek maanaam mbirum ñaari julli moom dafa doon loo xam ne jàpp naa ne dara da ko fee du ko fi jëlee, ndax li ko def mooy ñi koy def daa am fu ñu bëgg a àggale seeni kàddu ak fu ñu bëgg ñu xam ne foofu lañ toll ci réew mi. Kon nag ku leen mënta jox lu tax ñu di la ñuy def noonu moom doo mënoo leen a julliloo ñun ñëpp ci benn yoon. Kon nag ku yebu daal def ni ñuy def nii rek, di def na sunu maam ya daan def. Bu ñu wooree 29 séentu, buñ gisee woor, bu matu buñ gisut matal fanweer. Waaye lu dul loolu jarul werante, jarul leneen, ndax diine moom yaatu na lool. Ndax London gi sax tey suba la ñuy julli, te ay jullit yu bëree bëree fi nekk yoo xam ne kenn bokku ci ak sa morom foo jóge, te ñun ñëpp suba la ñuy julli. Kon moo lay xamal ne li nekk foofu leneen la loo xam ne saafara si du yomb, ndax ñoom Màkka gi ñu daan déglu sax déglootuñ ko. Loolu rek laa bëggoon a leer. Ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu seen rajo bi ni muy demee. Baax na, jërëjëf.
Ok, kon ñu jaajëfal ko mbokk mi Assane, ñu xaarati keneen ci ligne bi ci jotaayu wax sa xalaat, 88 628 98 98. Allo.
Allo, oui.
Waaw, sëñ bi.
Allo.
Allo, waa, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ci ngeen baal ma, dama bëggoon participer ci émission bi ci wàllu weer bi.
Waaw, yaa ngi en direct, waaw.
Waaw, dama gis que ne ba léegi ñun yaakaar naa du ñu mës a jóge ci coow loolu, parce que boo gisee commission bi ñi leen fi yebal, ay kilifa diine ñoo leen fi yebal, te ñooñu en retour dañuy déglu ki leen yebal. Parce que bu dee.
Waaw, kon ñu xaar mu dellu si xëy na, wala bu fekkee rek ma bëgg na yeggali xalaatam. Ñu jël.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Waaw, Ousmane laa tudd, maa ngi wootee Patte d'Oie.
Ousmane, waaw, ñu ngi lay fay.
Maa ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baal. Ñaan Yàlla mu nangul suñu koor.
Waaw.
Ci wute julli bi ci laay ñëw.
Waaw.
Waaw, sama ci xalaat daal mooy ci nit ñi dañoo war a xam ne Yàlla dafa ne koor gi moom moo koy fayal boppam. Donc dañoo war a xool seen diggante ak Yàlla, ñu bañ a xool affaire tarixa, xool affaire sëriñ yooyu. Man mii ci tarixa laa bokk, waaye fu ma déggee ne weer bi feeñ na Mali wala Côte d'Ivoire wala sous région bi, damay wari. Parce que tey bu ñu naan Afrique de l'Ouest, Afrique sowu jant, maanaam ñun ñëpp ñoo bokk fi jant bi di fenkee fi muy delloo. Donc tey weer bu feeñee fii war na mën a feeñ feneen. Ñuy wax ko wax commission internationale la ñu war a wax sax, wala commission régionale boo xam ne ça va prendre en charge pays de l'Afrique de l'Ouest yëpp. Parce que nit mënoo toog ne moom bu ma gisul woor damay xaar ba gis ko, damay woor 30 jours bu ma gisul weer. Te tey maa ngi ni Patte d'Oie laa dëkk, gisuma weer. Ñu bëri ñu ngi dëkk ci ay quartiers yoo xam ne Dakar immeuble yi terewul tey ñu gis weer. Est-ce que ñu ngi ni am nañ 29? Est-ce que dañuy toog xaar suba pour matal 30 fan doo koy gis weer doo koy wori? Nit ñi nañ delloo seen xel ci Yàlla. Loolu laa amoon la may wax, di leen jaajëfal bu baax.
Waaw, mu ngoog nag, fii lañ koy yemale jotaay wax sa xalaat bi. Waxtu wi dab nañu, ñu daal di jaajëfal ñi woote, jéggalu ci ñi desoon ci ligne bi. Sud Fiscalité laata 22h bi ak Marie Rosalie Ndiaye. Jaajëfal bu baax a baax Assane Thioune mi fare ci sottandikukaay bi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax déwénati, muccug biti ak jàmmu biir, gudd fan ak wér, wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.